Sant la war na ñoo, gërëm la war na ñoo, Sëriñ Seex Naama borom ñaari xilaafa ya.
Ñu ngi taxaw ak kenn ci kër Cheikh Abdou Aziz muy Thierno. Thierno, ñu gis la nga daal di waajal bis bi. Thierno ci ay STM Facebook fu ñu ko gis Thierno di waaj bis bi. Ñu dem ba bis bi tey, ma bàyyi la nga nuyoo, mais nga gis mu mel nii, ban yëg nga am, Thierno?
Waaw, asalaamaaleykum mbokku jullit yi, asalaamaaleykum mbokku taalibe yi. Seydina Ousmane, maa ngi lay nuyu di la ziar, di sant Yàlla, di wax alhamdulilah rabbil alamin. Bis bi defe naa lu mat 4 mois ngi ni ñu ngi koy waajal ba Yàlla dogal tey ñu egsi, muy samedi le 12 février. Mu nekk bis boo xam ne Cheikh na Cheikh Abdou Aziz moo ko woote. Mi ngi commencé en 1989. Mu ne guddi laylatul xamdi wa shukri di rabbil xamdi wa shukri. Ñu ne ko kan nga ko jaglee? Mu ne sama baay Cheikh na Cheikh Talibouya. Cheikh na Cheikh Talibouya baayam cant ko war na, moom mi nga xam ne moo toog xalifa Cheikh na Cheikh Saad Bouh 33 ans. Cheikh na Cheikh Talibouya moo indi Korité Nimzaat. Cheikh bu noon doomu Cheikh Talibouya nee na sama baay moo tax tabala dugg Sénégal, fu mu dem ñu teru ko taliba tabala. Kon kooku sant ko wala gërëm ko war na. Moo tax Cheikh na Cheikh Abdou jagleel baayam guddi gi, di am mbégte ak kontaan rek, di ñaan Yàlla ñu koy fekkee at bu ne, macha Allah.
Waaw. Thierno, ñu gis bis bi maanaam ñu namoon ko, mu ko yoon am ndax li nga xam ne moo di corona bi. Mu mel ni que bis bi ni mu demee tey, même taalibe dañ koo namoon, ambiance bi naka ko dundee?
Waaw, xam nga lu commencé 89 ba 2019 ñu def ko, ñu ne tëj nañ réew mi wala tëj nañ adduna bi, dootul amati, neexul ci xol ndax loo tàmm la. Moo tax ren wallahi gisagoo leen dara sax, di ngeen gis lu gën a doy waar, di ngeen gis lu doy waar, doy waar, doy waar, ndax xalifa bi muy Cheikh Naama di taawu Cheikh na Cheikh Abdou Aziz dafa fas yéenee gàmmu ànd ak taalibe yi ñu yàgg xaar lii tey. Moo tax lu doy waar mooy am, lu doy waar, lu yéeme, ndax dañ koo namoon, dañ koo bég, di sant Yàlla.
Xanaa ñu bàyyi la nga gis benn béy rek, nga xam ngeen moo taxaw.
Xala Abu Abdul Aziz moom lañ ko waxoon, mooy doonay maamam bu wóor Abdul Aziz Seex al Islaame caate amul morom. Cheikh Abdul Aziz, Cheikh na Cheikh Saad Bouh moo ne woon mooy xalifaam. Abdul Aziz Seex al Islam dàkk na ay indi salaam, Yàlla ko def xaw su samaan. Baayu Seex Naama, bu yaay jaaxle taaw lay woo, su baay jaaxle taaw lay woo. Seex Naama mooy taaw, baayu Aysa toog Fatima, baayu Xanna. Bi ñu gisilee Seex Abdul Aziz, Seex Naama la ñu gis mu doon Cheikh Abdul Aziz. Réew mi déglu leen ma, ma wax leen Cheikh Naama ay dara naka réew mi déglu te bàyyi ko xel te topp ay ndigalam. Sëriñ Cheikh Naama, naka réew mi déglu te bàyyi ko xel te topp ay ndigalam te ñaan mu yàgg fi lool.
Macha Allah, Seydina Ousmane.